Jigéen facilement. Xoolal jigéen bu divorce. Jigéen bu divorcé, divorcé na ndax ab caga la. Dafa yomb. Defal kon bëgg nga ko rekk, dina la ubbil ay tànkam. Amul benn jigéen bu divorce bu dëggu. Bépp jigéen bu divorce mu ngi tëdd ak góor yi gauche droite, gauche droite. Mën nga def semblant pour bëgg ko, nga jël ko takk ko comme soxna, nga jël ko, boo paree foo ak moom nga divorce. Xoolal kër yi, bépp mère célibataire, góor yaa ngi dugg ki génn. Yow looy xaar? Bul perdre sa temps ci jigéen ñi, xale yu jigéen ñoo xamante ni marié guñu. Jëlal ki nga xamante ni dafa divorcé, ndax xam na lu bari ci diggu lal. Boo paree foo ak moom, nga dem jël xale bu ndaw bu xamul dara. Bu la nee góor bu bëgg samay doom laa bëgg, nee ko waaw, ndax góor boo bëggee yaay bëggal doom yi. Boo paree foo ak moom, nga bàyyi ko mu dem. Ah, loolu yéeme na de, garaaw na. Bu dee sa rakk moo divorcé, buñ ko defee noonu, est-ce que loolu dina la neex? Am na jigéen yu divorcé tey jii parce que góor yi leen yoroon dañoo dof. Bu doon sa rakk lañu takk, ku góor ki suba ak ngoon mu koy dóor guddeeg bëccëg, di ko dóor, di ko dóor, est-ce que yow loolu dina la neex? Est-ce que dinga ko bëgg? Surtout nga xam ne sa rakk dafa nekk nit ku baax te am na yar torop, mu jural ko benn doom, mu continuer di ko dóor, mu juraat ñaar, mu continuer di ko dóor, mu juraat ñett, mu continuer di ko dóor, ba ñu jël ko yóbbu hôpital. Lu tax? Parce que ku góor ki day naan sàngara, te naan sàngara bi da koo nëbb ba mu jël sa rakk bi soxna. Ci jouru mariage bi sax, guddi gi tàmbale ne di ko dóor. Léegi sa rakk bi bu dawee divorce, nga ñëw nga ni moom caga la. Loolu doo ko nangu ndax sa rakk la. Doo ko nangu. Lu tax nga koy wax yeneen jigéen ñi? Du képp ku divorcé rek baaxoo, doo jigéen bu baax. Déedéet. Bàyyi leen di yàq seen deru rakk yi. Góor ñi, bàyyi leen di yàq deru rakk yi. Am na ñoo xamante ni, jigéen yoo xamante ni seen jëkkër yi dañoo gaañu, waaye yéen da ngeen ci topp, ngeen naan ñooñu ay caga lañu. Lii moo tax bu ma xoolee yéen da ngeen di wut jigéen ñoo xamante ni dañoo divorcé, parce que da ngeen di bëgg a foow ak ñoom ba pare bàyyi leen ñu dem. Bu dee bëgg nga ñu def ko ci sa rakk, continuer ñu dem, waaye bu dee bëggoo ko, arrêtel. Jàng leen di respecter jigéen ñi.